Wasrax biha sudura man ta'allamu sarxan bihi la ta'tarihim zulumu. Sadi lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wér la. Di ñaanal sëñ Mahamadan Murtada mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu lislaam gépp. Tey dañoo ñëwoon fii ci jumaay Tuubaa doon indi suñu barkeelu ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy def fii, di ziar waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jumaay Tuubaa, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle, ndax sant nañ bu baax a baax a baax bi ñu jaxasoo ñoom ba léegi ak yokkute lañ ci gis. Maanaam waxuma la saytu war ma jumaay Tuubaa gi, waaye defar gi muy defar mbooloo gi jaxasoo ñoom, ndax bi ñu jaxasoo ñoom ba léegi wax dëgg Yàlla gis nañ ne liggéey bi dafa gën a am tànk kanam, te dañoo gën a tege xam fi ñuy jaar, ndax daan la yar ci xam-xam ak ci jom ak fulla ak fayda ak farlu. Loolu moom santaat nañ ci bu baax a baax, di ko seedal ñëpp nag. Ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wér la. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi Tuubaa di jégalu bu baax a baax a baax. Bismillah.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay jotali ay nuyoo, di la dellooloo nuyoo itam ci bokk yu baax yi nga àndal, di bokki Louga yëpp, rawatina nag ñi bokk ci daayira bi. Ñu tàmbalee nuyoo bi nag ak siyaara bi ci Sëriñ Mahmoudan ma nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi, di ko siyaara bu baax, di ko ndokkeel itam ci weer wu tedd wi. Di leen jottali itam nuyoo Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy njiitul daayira bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk bopp mbooloo mi ñëpp. Di amaan mbégte ci dajawaat ak yéen ci daje bu tedd bu rafet bu sell bi nga xam ne at mu jot ñu daje ko ak yéen ci barab bu tedd bii, ci weer wu tedd bii, muy lu am solo, di barkeelu boo xam ne baaxoo ngeen di ko def ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci jumaay Tuubaa, te Yàlla dogal yéen ngeen bokk ci, doon ci itam kenn bu am solo, di ci taxaw taxawaay yu am solo ci lépp lu mën a xew. Li dëkk yi di sore sore teewul lu xew ci biir xew-xew yi nga xam ne ñooy xew Tuubaa tey laal jumaa ji, da ngeen di déplacé wu jóge Louga ñëw ànd ci liggéey bi, te fii ak liggéey bi jeexut du ngeen delluwaat seeni kër. Loolu rek doyoon na sëkk. Su ngeen ci boolee nag ñu yëkkati lu mel nii, ngeen di yëkkati at mu jot jëf ju réy nii ju toll nii di ko ci def, te at mu jot muy yokk, loolu des na leen ci amal ak cant, di leen ci amal ngërëm, waaye di leen wax ne itam yoon wi moom mi ngi nii rek, ña raw ñëpp ci liggéey lañu rawee. Ku mas a raw rek ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ci liggéey nga fi rawee. Ku ngeen dégg ñu di ko tudd ci yoon wi naan sëñ jiw sangam te mu àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ñu gis lam yor lu mu rëy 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 rëy, xëy moom xëyal Sëñ Tuubaa wala ngont moom ngontal Sëñ Tuubaa ci la ko amee. Ku xamoon nag xëy mooma ca man lay doon wala ngont mooma ca man lay doon, da ngay toog ba loolu jot rek nga dàkk ko. Ginnaaw xamee su ko nag, da ngay xëy di gont ba ba ngay daje xëy mooma mbaa ba ngay daje ngont mooma. Yéen a ngi ci waar woowu, waxtu wu ne yéen a ngi xëy, yéen a ngi gont di dàkk ngont moomu wala xëy moomu nga xam ne ci la ci ngeen di daje ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ca daje ak moom ñun ñëpp, te am nañ ci njort lu rafet. Liggéey bi nag liggéey la boo xam ne la lu am lay am njariñ ci ab liggéey mu door a sotti am na ci, te mooy liggéey la boo xam ne dafa tegu ci ndigal, tegu itam ci roy. Lislaam nag ñaar yooyu rek moo fi nekk: ndigal li ngay jëf na nga ci am ndigal, waaye na nga ko royee fu wóor. Fi ñu koy royee mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu yaakaar yi àdduna ak alaaxira. Nii la daan dundale koor, te mooy daf daan dundal ruux yi, mooy bu dikkee day gën di wax ak nit ñi liy dundal seen xol, waaye bu jant bi sooyit mu jox leen luy dundal seen yaram, ñëpp mu dogal leen. Lu xay masaan soxla ci moom, bu koor dee jub da ngay bàyyi ba koor ñëw, ndax ci lay gën a gaawe. Kon nag képp ko aju ci moom am nga roy def ca lu mel noonu la. Ndigal la it, laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Ci la Cheikh Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootu Cheikhul Xadim, doonoon xalifab Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf itam, ci jamono yim ñu koy jox moo joxe woon ndigal li. Kon ñaar yi am solo ci lislaam, am solo ci ak taalibe, te mooy mu doon mu bàyyi ko ci ndigal te nga di ko roye fa ci ndax dañuy wax ne diine roy la, waaye du jàggenuk lu ñuy natt ci am xel. Lu sam xel-xel jub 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 lañ tuxal Ne nii la ko yonent bi daan sallallahu alayhi wa sallam daan defee, nii la ko ña àndoon ak moom daan defee, muy dox ba egsi ci yow, noonu ngay sañ a doxee, wala nii la ko borom xam-xam yi tërale ca noonu ngay sañ a doxee, waaye sañoo tànnal sa bopp sam xel lu mu rafet rafet nga jëfe ko. Kon nag ñun roy ñaar yi nga xam ne moom la yoon wi baaxoo rek nañ ci sax, mooy roy ak romb. Loo gis ba xemmem ko, roy ko. Loo ragal wala mu tiit loola, romb ko. Loolu mooy doxin daayira Muxaddamatul Xidma, te loolu lañ gis ci yéen. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di jot li itam suñu di leen jot li loo suñu cant itam ci bokk yi nga xam ne ñoom ngeen bàyyi ko te bàyyi leen ci dëkk ba. Ñu di leen jot li ñun ci seen kàddu ak kàddu daayira Muxaddamatul Xidma bépp ne mboolem loo xam ne jëfoon nañ ko mu jëm si ci liggéey bi agsi na fii ci jumaa ji, te fas nañ leen ko yéene defal ci liggéey bi. Bés bi nga xam ne fekk na leen fii itam, fas nañu yéene ànd ak yéen ci liggéey bi niñ ko baaxoo defee. Di ñaan ñu teewee ko ni gën déwén, kenn bañ a manqué, te Sëñ Tuubaa mi tax ñu di ko def mu nangu ko te fulal ñu ko te làqal ñu ko fu yàq xamut, barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di delloo di nuyu sëñ Mahmoudan, di ko siyaare, di siyaare bokk kilifa yi nga xam ne ñoo féete Louga yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.